Ndab la ca nekk rek moo ca mën a seeb, waaye mënees caa defum ndox muy génn meew wala safaan bi mënta nekk. Mu ñëw ci laneen it te mooy wut darajaak wut ak kawe ak jéem a féete kaw nit ñi ak wuti palak yu ni mel te àdduna rek tax. Mu wax moom it li muy lor nit ak lim koy wàññi ci diggam ak boromam, waaye leeral itam nag ne buñ koy waxit mooy wutuk pal wala daraja joo xam ne addunay kese rek nga soxla, waaye soxla woo ci dara Yàlla moo tax ñuy wax. Waaye bu dee nag loo xam ne ak pal la wala luy niru daraja la, waaye nit ki Yàlla rek tax mu di ko wut ngir mën caa liggéeyal diine, mën caa liggéeyal Yàlla, mën caa jëriñ jaam ñi tamit dëgg, nga xam ne doonu lu mu wax rek ci làmmiñ, boobaa loolu moom tuyaaba ji kenn xamul fu mu yem. Wane nag ne amaa nag bu dee ne àdduna rek tax nga di ko wut moom, na la wóor ne lor rek la lay jural àdduna, jural ko àlaxira rawati. Ba yegg si itam ci ne yow mi Yàlla may nga am ab xam-xam, yow itam am na lu la war, te mooy war ngaa sant sa boroom ci xam-xam bi mu la may, ci tànn gim la tànn boole la ci ndab yim tànn ci mbindeefam yi sotti ci ñoom xam-xam. Waaye bu ko jël di ko def looy puukare woo wala def ko looy yëkkati ko ci kaw nit ñi, ndax loolu du la amal njariñ. Yegg si itam ci sibooru ak sukkandiku ci nit ñi, ne loolu itam na nga ko moytu, ndax nit ñi moom mënaluñ la dara, ni nga xamee ne mënuñ laa jariñ dara, mënuñ laa lor dara itam. Kon bul sibooru kenn, bul yaakaar ci kenn dara, bul ragal ci kenn dara. Sa wërsëg it bul jàpp ne ci loxol kenn la nekk, ci loxol Yàlla rek la nekk. Nit ñi it bu leen jar, bul yaakaare ci ñoom lu war a yegsi ci yow. Boo amee looy jàq ak looy tiit bu leen ko diis, bu leen ko jàmbat, ndax mënuñ la ko fegal. Te lu nekk la ci Yàlla nam rek nga ci am, ndax xalima gi suñ borom doon binde dogal yi, suñ borom yëkkati na ko ba wér ko. Kayit yam doon binde dogal yi itam, buñ ko mën a waxee noonu, bind na ca ba mu noppi ba mu wow ba feddi, lenn lu bees amatut. Yàlla def na li mu def lépp ba noppi ci lu mu mën a doon, muy sotti rek ci des, waaye Yàlla dogal na ko ba noppi na ci. Kon jërul ngay sonn ci fër-fëri ci dara ba mu yóbbu sam xel ba fàtte loola Yàlla, ndax du tax sag bëgg du tax dara soppeeku, sag bañ du tax dara soppeeku. Teg ca ne sun borom noppi na ci ñeenti mbir. Bind bi ñu bind noppi na ci. Képp ku war a judd war a ñëw àdduna, faw da nga ñëw àdduna, ak pexe mu nit mën a def ngir bëgg koo fanq du tee dana ñëw. Amut ku Yàlla nam mu war a ñëw àdduna kenn mën a fanq ba du ñëw, munta nekk. Loolu kon ci lañuy déggaale ne ba ci nit ki njaboot yi muy am, na ko wóor ne munta limiteel boppam ba li Yàlla na moom war koo am ci njaboot du ko am, faw dana ko am. Lu mu mën a defee du tee dana ko am. Li Yàlla na mu ne du ko am ci njaboot it munta fexe jaar fenn ba am ko, ndax Yàlla noppi na ci. Niki noonu it wërsëgu nit ki mu ne Yàlla noppi na ci, nit ki munta fexe ba wut fi ba am fi lu Yàlla bindutoon ci moom. Niki noonu itam nit ki ak ab digam te mooy li muy dund ci àdduna Yàlla noppi na ci, munta fexe ba benn minute dolli ko ci wala benn minute wàññi ko ci wala kenn fexe ba wàññi ko ci. Niki noonu itam saw melokaan itam. Kon mu ne képp koo xam ne da ngay sonal sa bopp ci di jéem a wut ak a sàkku lu Yàlla bindul ci yow, xal seet ngaa sonal sa bopp sa diirub dund, waaye du la amal njariñ, ndax du tax mukk dara dara bees ci yow. Li Yàlla na mu rek kay am ak loo mën a xër xër xër, te moom Yàlla moom mooy ki lay jariñ, mooy ki lay lor. Kon li nga war a góorgóorloo mooy moytu ay tereem te jéem a góorgóorlu ci jëfe ay ndigalam. Teg ci ne la xamal ne nit ñi mbindeefi Yàlla yëpp, muy nit ak jinneeg malaakaak mboolem mbindeefi yëpp yëpp yëpp, buñ maase woon ci bëgg laa jariñ, lum néew néew bu ko Yàlla na mut du sotti du am. Buñ maase woon ci bëgg laa lor lum néew néew bu ko Yàlla na mut du sotti duñ ko man. Nel ni ma la koy misaale mooy lu gën a tuuti fepp suuf, mbindeefi Yàlla yëpp buñ maase woon daje ci jàppante loxo fas ko yéene tuxal ci barab wala yëngal ko sax ci barab te soobut suñ borom duñ ko man. Kon Yàlla rek kay def. Teg ci ne itam lu ñu dal ci àdduna rek Yàlla daan na moom mu dal ñoom.
Luñ muccit Yàlla daa moom daa namoon ñu mucc ci. Kon na nga wóolu sa borom te wakkiirlu ci moom te moytu di déng-déngi ak di sikk sàkk. Ba waxit ne sa wërsëg it bu ko def muy sa yitte ba mu lay fàtteloo topp Yàlla sa borom, ndax loolu da lay xañ noflaayu àdduna, xañ la noflaayu alaaxira. Ndax noflaayu àdduna mooy fir-fir ju bari ji ngay dëkke ba dootoo tal dara, dootoo yëg li nga xeetu dara, te alaaxira itam mooy raw, ndax defoo fa loo fa mën a fay boo ëllëgee. Mu ne li tax ma lay wax loolu mooy ndax jaam bi moom na xam ne fii ci àdduna wërsëgam Yàlla moo ko dig ne ko moo ko yoral wërsëgam. Loolu suñu borom ko ci Alxuraan moo wax ne amut lenn luy dox ci kaw suuf lu dul ne Yàlla moo gàddu wërsëgam. Loolu Yàlla ko wax. Te xam na itam fu mu koy def, xam na ko, xam na wërsëgam fu mu koy def ak fu mu koy jaare ba mu yegsi ci moom. Mu daal di wax ne gannaaw nag suñu borom moo la ko garantil te dolli ca yëmu ci, waaye daa waat sax ci barab, da koo waat. Am na feneen foo xam ne dafa waat ne moo yor wërsëgi jaam ñi te moo ko garanti. Mu ne kon bum la sonal ba ëpp, te it ñàkk ko bum la tax a ñàkki, bum la tax a firfiri, waaye sa yitte na gën a jëm ci sa borom rek. Ndax moom suñ borom xamal ne jaam ñi kum ci xamut amut. Yow nit ka gën a doyadi ci nit ñi, xaj na fa nga nekk kenn xamula, kenn faalewu la, ña la xamut ak ña la faalewut bu mu la saf, ndax Yàlla mi leen boole bind ñoom ñëpp xam na la yow. Yàlla xam na la te musu du la fàtte te musu laa fàtte, du la fakk benn jamono itam. Lu war a yegsi ci yow it dana ko yegsale ci yow, lu warut a yegsi ci yow dana ko fanq. Te suñ boroom it xam ci ne lum digee dana ko def, Yàlla du digee mukk di def safaan ba, te it lottut ci dara te du fàtte dara itam. Kon lim la wax ne la maa la ko garantir, war ngaa gëm ne dana am. Mu daal di wax ne kon na nga fexe ba wéral sa ngëm daal, sa ngëm daal na nga fexe ba mu wér ci mboolem li suñu boroom wax, nga wóolu ko te am ci yaqin ju wér a wér bañ koo sikk sàkk. Mu daal di ñëw ci bindu tey bi nag, daal di wax ne sa yitte itam na nga ko yëkkati jëme ko ci sa borom. Sa yitte jëpp ci àdduna na nga ko yëkkati jëme ko ci sa borom te weesale ko mbindeef yi. Waxut nit ñi, waaye mbindeef yi lay wax. Sëriñ bi li gën a bari boo xoolee fii du wax nit ñi, waaye mbindeef yi lay wax. Mbindeef yi nag ñaare nit moom daa fonk boppam ba day def ñaare bu ñëwee mbindeef rek boppam lay gis, te moom kenn la ci biir mbindeef yi. Li Yàlla bind ci mbindeef kenn xamu nu mu toll, kenn xamu nu mu toll. Man nga ne ay milliards yi milliards yi milliards yi mbindeef la, kenn xamu nu mu toll, Yàlla rek ko xam. Waaye nit ñaare bu ñu nee mbindeef rek boppam lay gis. Ta jinne mbindeef la ne moom, rab yi muy dundal ci àdduna yi mbindeef lañ ne moom, lépp lu mu janool ci àdduna rek mbindeef la ne moom. Mbindeef nag ni ñu ko waxee woon ca njëlbeen nga daa am mbindeef yu am jëmmu, am mbindeef yoo xam ne amuñ jëmmu, am mbindeef yoo xam ne amuñ jëmmu. Nit ki dund gi muy dund ci àdduna am dig bu muy dund, dig boobu mbindeef la, Yàllaa ko bind, ndax Yàllaa ko dogal tër ko ni mu ko neexee. Nit ki wërsëg bi muy am ci àdduna ak xeetu wërsëg yu wuute yépp, wërsëg it ñaare buñ ko waxee ñu bari ci ñun dañ koy féetale rek xaalis, te xaalis benn la ci wërsëg yi, benn la ci, benn rek la ci, benn. Waaye wërsëg gën naa yaatu xaalis. Xam-xam ci wërsëg la bokk, xam-xam, ndax li nit ki am lépp ci wërsëgam la bokk, xam-xam ci wërsëg la bokk. Li la koy wan, benn borom xam-xam bu mag daana ko wax ne suñ boroom ci xereñam da nga fekk boroom xam-xam bu mag di fóore lu yëm ñëpp, masala ya gën a xóot ci xam-xam leer naññ ci boppam, mu di ko teqantal teqantal bu yéeme, fekk ca wet ga masala mu woyof, mu simple, mu yomboon a dégg, moo xam ne donga yi sax mën nañ koo wax, mu lënt ci boppam, mënu ko dégg ba àdduna tukki, ba àdduna tukki du ko mës a dégg. Lu tax? Mooy ndax ba ko Yàlla yi bind ca azal di bind ay wërsëgam ci moom, da caa boole wutoon wërsëgu masala bii, du masa leer ci boppam, wala fu mu ci leeree dana fàttewaat. Loolu day wane ne wërsëg la. Amoon na ci borom xam-xam yi kuñ daan wax imaamu Suyuti yi, Jalaaluddin Suyuti, Égypte la dëkkoon. Ku sëriñ bi fonk la, di ko faral di tudd léeg-léeg ci ay mbindam. Ku bari xam-xam la, ci borom xam-xam yi lislaam yi gën a fés, gën a màgg ci la bokk.
Ñi gën a ràññi ko bokk ci ñi ëpp luñ taalif. Suyuti yi ci ñi ma xam ci taalif lu bari, Sëriñ Tuubaa dong laa gis ci kuñ koy tëkkaleel ci taalif lu bari. Suyuti yi taalif na lu mat 300 téere ak nangam, am ñuy wax sax lu ko ëpp. Lim taalif dafa bari ba jéggi dayoo. Suyuti moomu ak ni mu baree xam-xam, xam-xami lislaam yépp mu pekk, waaye daraan wax ne lu aju ci wàllu mathématique moom ak calcul Yàlla da koo lëm cim xelam. Benn masala bu gën a néew wala benn opération ba gën a néew mënu ko dégg. Nee na bu ma ci dee def sama yitte sax day mel ne aw doj dañ teg sama bopp bi, mënu ma koo xam. Damaa sonn sonn naa ci ba tàyyi nag, moom mujj xam ne Yàlla wërsëgal ma bàyyi ko. Te xam na yeneen xeeti xam-xam yi diine yoo xam ne ñoo gën a xóot loolu fopp, gën koo compliqué ak nam koy leerale. Bari na masala yu borom xam-xam yàgg amum lënt, moo ñëw firim fànce ko, tas ko ba mu leer leeraay goo xam ne da lay yëm sax, waaye lee du wërsëgam, Yàlla féetalewu ko. Daana wax ne mboolem rek ku ma mas a jàngal benn xam-xam ci xam-xam yi diine yi ma jàng yëpp ak làkku arab, xam-xam bu ma boroom xam-xam mas a jàngal rek dem naa ba raw la ca, ba mu des fiq rek. Sama sëriñ ba ma ko jàngaloon ba léegi xam naa ne rawuma ko ci, waaye yi ci des yëpp bu ci ne ñama ko jàngee ak ka ma ko mas a jàngal dem naa ba xam ne féete naa la ci kaw, dayo bu kawe la. Waaye Yàlla loolu lépp wërsëg la. Kon wërsëg yaatu na, ëpp na xaalis, xaalis leen rek la ci. Wërsëg boobu itam kon da nga xam ne Yàlla moo ko saytu ci sa mbir, xam ne wërsëg boobu itam ci mbindeef yi rek la bokk. Yeneen ak yeneen yu bare bare itam ci dundu doomu aadama ak lépp li ko ëmb ci mbindeef yi la bokk ak lu mu mën a doon. Kon mbindeef daa yaatu. Mu ne la nag sa yitte na nga ko yëkkati weesale ko mbindeef yi te jëmee ko ci sa borom. Loolu mooy lan? Mooy boo nekkee ci àdduna di dund, bëgg a dund bu mu la yitteel, gudd fan bu mu nekk sa yitte joo xam ne waxtu nekk mooy nekk sa bopp. Nooy def ba saw fan gudd? Li war a doon sa yitte ci saw fan mooy nooy def ba def ci la amal njariñ tey, amal la njariñ ëllëg. Ndax fanu gudd yi moom rek amul njariñ, dund gu bari rek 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 taxul ñoo fanu gudd. Borom xam-xam yi dañ daan wax ne fanu gudd mooy nit ki def fi lu barkeel lool. Bu doon ne dund gi daa gàtt lool it, dana fi jóge lu yàgg ñu di ko jariñoo, des ko fàtte. Waaye nit ki bu fi doon dund am fi téeméer ak nangam it te defu fi dara lu bàyyi jenn jeexit ju am njariñ, buy faatu ca ëllëg sa ñu di ko fàtte. Te loolu ku nekk ñun gis nga ko. Gis nga ba tàyyi koo xam ne ak dundam néew na lool ci at, waaye ba léegi day mel na tay la fi nekk di dund. Lu ko may mooy jëf ju kawe jum jëfal Yàlla, Yàlla nangul ko ko, loolu rek moo ko may. Borom xam-xam yu njëkk yi loolu bari na ci. Am na ci ñoo xam ne ba léegi seeni téere nga tasaaroo ci àdduna sépp, ñu di ko jàng, ñëpp di ko fonk, di ko jox yitte. Te am na ci ñoo xam ne seenu dund weesuut 33. Alimaamul Axdari mi taalif Laxdari yu bii ñuy jàng ci Sénégal ak ci àdduna sépp, nga xam ne foo dem ci àdduna si te ay nit nekk fa ñu askanoo ci ngir Imam Malik, faaw Laxdari moom da nga fekk ñu ko jàng, àdduna sépp maase fonk. Ak yeneen téere yum taalif, mantiq taalif na ci as-sullam ak ci balaaxa ak yeneen xeeti fànni xam-xam. Téereem yooyu yëpp daa tasaaroo ci àdduna sépp, monde islam bi foo dem fekk fa ñu ko jàng. Ànd ak loolu 33 dong ak dundam weesuwu ko, at yu néew la dund, waaye def na lu am njariñ loo xam ne ba mu faatoo ba léegi nangami siècle mi ngi wéy ñu di ko jariñoo, kenn du ko fàtte. Ba ku ko xamul da nga jàpp ne daa dund nangami ci nangami at yu jeex. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Boo ñëwee ba ci sun réew mii noonu, soxna Jaaratullahi Mariam waajuru Cheikhul Khadim ci 33 la làqoo, 33 rek la dund. Waaye ci taxawaayam ak góorgóorloom ak pas-pasam ak sellaangam ak bëggam lu baax ak góorgóorlu ci lu baax bokk na ci li ko may dara ji mu am tey ba kenn du ko fàtte, ñëpp di ko tudde seeni njaboot, di ko bàyyi xel waxtu wu nekk. Mooy ne kon dund gi li ci am njariñ mooy mu barkeel. Barkeel gi nag Yàllaa koy def, waaye da nga koy sababloo ci jéem koo def ci fi nga ko war a def. Mooy moom Cheikhul Khadim mi itam rek, Serigne Touba Dëgg la gàttutu fan, ndax 75 at du fanu gàtt, waaye boo ko nattaleeg li mu fi def day gàtt ba ëpp sax. Boo ko nattaleeg li mu fi def day gàtt lool ba ëpp. Waaye li ko may gannaaw coobaral Yàlla mooy farlu ci dundam gépp mu def ko ci lu am njariñ, moytul ko lépp loo xam ne amulu ko njariñ. Mu ne kon sëg dund ak mbooleem li nga xam ne daal ci mbindeef Yàlla la bokk, lu Yàlla bind la, na nga ko weesale sa yitte, bu mu doon sa yitte bopp, waaye Yàlla nay sa yitte. Yàlla nay sa yitte mooy lu lay may ngërëmul sa borom, luy tax Yàlla bég ci yow na doon sa yitte. Teg ci itam ne mbindeef yi bul jeng jëm ci ñoom mukk, bul yittewoo seen dara. Loolu nag waxin la, jubluwut a wax bu leen faale, waxoon nañ ko ci gannaaw ay yoon. Li ñu am ci yow ci àq, ci jox leen worma ak yëg ak yittewoo seeni yitte ak yittewoo seeni jafe-jafe, loolu moom sa warugar la, danga sañoo koo bañ a def. Boo ko defut sa diine du mat. Waaye li mu bëgg a wax mooy bul jël sa lépp wéer ko nit ñi, nga xam ne li ngay def ñooy tax, li ngay bàyyi ñooy tax, li ngay bëgg ñooy tax, li ngay bañ ñooy tax. Loolu moom bu ko def. Bul def sa yaakaar itam ci ñoom. Mu ne waaye na ngay wéeru ci Yàlla, wakkiirlu ci moom, te ànd ak nag dignité ji nga war a àndal, ànd ak xam sa bopp, ànd ak jox sa bopp cër gi nga war a jox sa bopp cër. Ndax wakkiirlu ci Yàlla gu wér faw day ànd ak jox sa bopp cër, ndax moo lay may nga xam ne kenn yorul sa lenn, kenn itam mun laa xañ dara, kenn mun laa jox dara. Yàlla rek lay jox, moo lay xañ, moo la mënal, moo la sañal, keneen mënul la, keneen sañul la. Boo xasee xam loolu nag da nga noppal sa bopp ci sukkandiku ci mbindeef ci gannaawam. Daal di ciy teg ne bul tàmm mukkit yëkkati borom dara, borom alal ju bari. Bul tàmm mukk nit yor alal ju bari nga yëkkati ko di ko aw awal ak taw tawal ca kaw, ngir lan? Ngir maal alalam ju bari jooju moom rek. Loolu bu ko tàmm mukk, bu ko def sa aada, bu ko def sa doxin, ndax amalu la njariñ. Waaye itam bul wan gannaaw mukkit ki amul dara ngir ne daa amul dara. Ki am dara yor alal ju bari nga yëkkati ko ca kaw, doo nangu mu laal suuf benn yoon. Nu ne nga def ko ko, cër bu ne nga jox ko, wàccuwaay bu ne nga jox ko, xeet daw yi nu ne nga daw ko ci gannaawam, bu ko def sa aada, ndax du lu baax. Waaye itam ki yorut itam nga ne yorul rek tax nga sabantal ko, beccengal ko, doo ko faale, ba tey loolu itam bu ko def. Mu naan ne waaye nag li tax ma lay wax mooy bu ko def ngir jëmmi alalam ja laa wax. Sëriñ Tuubaa ay waxam day mat sëkk. Bul yëkkati borom alal ji ngir alalam, ngir alalam. Bu dee da nga koo yëkkati ngir laneen a tax nga jox ko cër, loola moom la ñu xool ba xam ndax loola luñ ko war a joxe cër la wala déet. Waaye alal ju bari moom du sabab su tax ñu war a jox nit ab cër, du sabab su tax ñu war a jox nit ab cër. Ndax boo taxee nga jox nit ab cër mooy àdduna doo nga tax nga di ko jox ab cër, ak loo ca yaakaar a mos ak loo ca yaakaar a jot, loolu doo nga tax. Boo demoon ba nga xam ne yaakaaroo ko mën naa am dootoo ko def. Donte ne nit ñi léegi yegg nañ ci gëm alal ak borom alal ba yegg ci, day mel ne buñ doon topp ci moom 100 at day mel seen yaakaar du ma sa dàcc. Maanaam dañ koy jaamoo xeetu jaam yoon wax ne sa dalay yëm, ndax doo xam lu mu doon. Ndax xanaa war nañoo mën a xam ne moom alal kenn liggéeyu ko ngir jox ko ñëpp, jox ko yëkkati lépp joxe ko. Doomu aadama yi defuñ loolu moom, maanaam liggéeyuñ seeni alal ngir yëkkati lépp jox ko kenn, xalaatuñ ko. Te alal it ku xamoon ne sa alali bopp rek moo la mën a jariñ da nga noppaloo. Alali kenn mun laa jariñ njariñ lu mat, ba ci alali baay bi la jur mun laa jariñ njariñ lu mat. Alal moom ji la ca mën a jariñ njariñ lu mat mooy ji nga xam ne yow saw tur la sant, yaa ko moom kese, moo ci tane bopp. Ndax waajur wi la jur sax bu yoree milliards yu dul jeexit ak lu mu la ci yaatal yaatal da nga am foo ca yam, bis da nga ca soxla lu dul faju, du mën a ñàkk. Bu doon doom ji nga jur it même noonu ak li nga ko yilif yilif, bis da nga bëgg mu faj nangam mu ne la bàyyi bàyyil ba suba wala ba semaine bii di ñëw. Sa alali bopp dong nga man saa yu ne li nga ci bëgg faj nga di ko ci faj bu ca xajee. Waaye jeneen alal jum mën a doon mënoo ko ci. Gannaaw nag mënoo ko ci, jërul nga ci sonal sa bopp. Jéemal dem wuti sa bopp yëfi bopp, Loo mën a taxawoo sa bopp te yamale say yitte ak say aajo ak say bëgg-bëgg. Waaye alal kenn mun laa fajal say yitte jëpp, gannaaw mun la ko fajal nag jërul sonn. Kon mu ne bul yëkkati borom alal ji ngir alalam ja rek tax nga di ko yëkkati si boru ko mukk. Waaye bu dee na da nga koo yëkkati ngir la nee na tax lu alal ja, loola la ñuy xool ba xam loo tax nga yëkkati ko, luñ ko war a yëkkateel wala déet. Ci misaal, bu doon ne kii alal ju bari Yàlla may na ko, waaye ni ko Yàlla mayee alal ju bari itam, ni la ko Yàlla mayee itam cërub Yàlla bu kawe wilaaya, ndax loolu suñu borom dana koy dajale ay nit, dana koy dajale ay nit. Waaye boobaa yow yaay seet li tax nga yëkkati cër bii nga jox nit ki, ban cër a tax. Misaal bu ma ko doon wax, Sëñ Muntaqa xafisahullahu taala, boo ko doon wax, bu dee ne ku yilif alal ju bari moo tax ñu naan ku yor alal ju bari, da nga naan yor na alal ju bari, donte ne du borom xaalis, doonu ko, du borom xaalis. Waaye bu doon ne ku yilif alal ju bari nga ne yor na alal ju bari, da nga naan kon ab milliardaire la fi ne, ndax yilif na ay milliards, donte ne jàppiwul boppam ne moo ko moom. Waaye cër ba tax nga di ko yëkkati ak fa nga ko teg, cërub Yàllaa tax nga di ko teg, Sëriñ Tuubaa tax nga di ko fa teg, melokaanam a tax nga di ko fa teg, jikkoom a tax nga di ko fa teg, sellaangeem a tax nga di ko fa teg, xam-xamam a tax nga di ko fa teg, ak mbaaxam a tax nga di ko fa teg. Kon boobaa moo tax sax bu ma waxee lii ñu bari dañ leen jaaxal, ndax kenn du ko tudd ba xel dem ci xaalis bi mu yilif, kenn du ko tudd ba xel dem ci xaalis bi mu yilif, ndax du boroom xaalis, doonu ko. Ku mel ne Seydina Usmaan radiyallahu anhu, suñu borom loolu la ko dajale doon. Bu doon jamonoy tey ab milliardaire la, waaye noonu mu doone milliardaire noonu la doone nitu Yàlla ko kawe. Ba tax Seydina Usmaan ba léegi itam buñ ko tuddee xel du dem ci alal ja, waaye ci cërub Yàlla bala xel di dem. Am na sax ñu bari ñu xam ñoo ne xamuñ ne borom alal la woon, waaye cërub Yàlla ba lañ gën a xam. Kon kooku Yàlla dajale na ko àdduna ak alaxira, waaye boo ko yëkkati yow yëkkati gëm ko yëkkati alal ja taxul, waaye alaxira jaa tax, kon du tax ñun la doo ko yëkkati ndax yor na alal, déedéet. Ndax yow la ngay xool ca moom ba tax nga di ko yëkkati, cërub alaxira rek a tax, Yàlla rek a tax. Waaye saa yoo xamee ne nit ki alal dong la am ci luñ ko yëkkatee, du cërub Yàlla du leneen, boo ko yëkkatee loo mën a tax nga ne moo ko yëkkati lu alal itam wérul, alal dong nga tax. Loola nag bu boobaa da ngay daal dugg ci lii sëriñ bi di tere. Mu ne lu tax nga war koo moytu? Yëkkati borom alal te alal rek tax, yëkkati wan gannaaw itam ak doyadal ak suufeel ku yorut ngir ñàkk ak yoram rek a tax doyadal ko. Mooy ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam de ni mu màggee daraja ak ni mu réyee daraja ca Yàlla féete kaw ñëpp, suñ boroom sax mel na ne xaw na koo yedd ci jëf ju xaw a niru loolu, doonte ne doonu ko dëgg-dëgg. Jëf na jëf joo xam ne xaw na koo niru tax suñ boroom yedd ko ca yedd yu tar ci Alxuraan, doonte ne sax dëgg-dëgg la mu def du loolu, waaye ci kaw ku ko doon xool loolu la lay niru, doonte ne ci biir du ko, waaye niru gi mu ko xaw a niru rek tax na Yàlla yedd ko ci. Loolu lim jubloo junj mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam saaru abasa abasa wa tawalla, dañoo wax ne li ko tax a wàcc njëlbeenu saar wi aayu jëkk yi, sabab sa mooy daa amoon ay kilifa boroomi daraja yu mag, ay notable, ñu ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Délégation dañ naan ñëw ci moom waxtu wu nekk, jóge fu nekk ci àdduna, mu dalal leen ci barab ci jàkka ji di wax ak ñoom. Bi muy wax ak ñoom nag, ndeysaan am na yéene lool te it am na yaakaar lool ci ne balaa wax jee daanu ñii seen xol dana yëngu bu dana nangu lislaam, tuub dugg ci lislaam, mucc, ndax ñu mucc. Ci diggante boobu amoon na ci saxaaba yi ku ñu daan wax Seydina Abdullah ibn Umm Maktum. Abdullah ibn Umm Maktum ci saxaaba yi la woon, daana jege yonent bi alayhi salaam lool, daana ko noddal sax, waaye Yàlla dafa dogal daa silma xawoon daawut gis. Ibn Umm Maktum ñëw ca jataay ba, moom gannaaw ay bëtam gisut, daa muuru, mën naa bañ a xam ñi fi nekk ak situation bi ni mu demee. Te ni mu miinee yonent bi alayhi salaam noonu la ko miinee, saa yu ñëwee fu mu ko fekk, lu mu ko bëgg a laaj laaj ko, lu mu bëgg a waxee ak moom waxee ak moom, jël temps am. Bi mu yegsee daal di tàmbali di wax ak moom, di laaj ak def yëf. Yonent bi alayhi salaatu salaam kilifa yim taxawal ak seen temps du yàgg dañuy dem. Ibnu Maktum moom a dëkk, mi ngi fi bis bu set, mi ngi fi waxtu ne mi ngi koy gis ak jaxasoo ak moom. Bëgg naa profité ci temps bi balaa ñee tàggoog moom, ak yaakaar ñu am ci ne balaa ñoo fee jóge mën nañoo mujj tuub, tax mu mel ne ku xaw a Wan gannaaw tuuti Ibnu Umm Maktum, mel na daal xaw na koo lim def, xaw na koo soof tuuti. Loola rek suñu borom yedd ko ci, dal ci kawam, wan ko ne ko kii nga xam ne dafa silmaxa naam dëgg la bët yi gisut, ñëw rek ak fi mu la fekk tax ngay ñëkkal sa kanam ak di soppi sa kanam, dal ci kawam. Mu wan la nag ne la gannaaw yonente bi alayhi salaatu salaam ak ni ko Yàlla tollal, dayoo bu kawe bi ko Yàlla jox ak ni mu toll, nga xam ne moo féete kaw ca Yàlla ñëpp ku dul moom, moo def jëf ju xaw a niru lii ci kaw, donte ne doonu ko ci biir sax, tax suñ borom di ko ci yedd di dal ci kawam. Kon yow mi nga xam ne tolloo Yàlla fenn, boo ko defee nu la Yàlla def. Mooy Yàlla wax na ak yow boo xamee boo xamut, mooy ne jëppi na la boo xamee boo xamut, ndax wan gannaaw ku amut dëgmal ko am, te dara taxut lu weesu ku amut ko daa amut, ku am ka daa am. Loolu mooy joxoo Yàlla cër bi ñu ko war a jox, ndax ñoom ñëpp ay mbindeef Yàlla. Mu daan di wax ne tey it boole ci bàyyil xel ne borom alal ju bari ji nga yëkkatee ko wan kanam, lam yor ca alal day ku mat a yërëm nga, ndax li tax nga mat a yërëm mooy munoo caa am lu dul la ca Yàlla nammu dogal ko ca nga war ko ca am, bu dee dogal na ca dara. Kon jërut sonal sa bopp, munoo fexe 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 ba lekk ci moom 200 dërëm te Yàlla dogal ne 10 dërëm nga war a lekk ci moom, munta ne. Fukk yooyee boo ko lekkee bay boo nga noppal te dem, te xam ne fa la yem, dootu dolli ko 15 dootu dolli ko. Bu Yàlla namee ne doo lekk ci moom dërëm it, moom ci jëmmam bu la ko yéene woon yéene ga gën a kawe it, 15 du jóge ci moom dugg ci sa poos, du ma sàmm. Kon noppalal sa bopp te xam ne sa li nga am Yàllaa ko yor, moo koy dogal. Fi mu jaar di yegg si ci yow ay buntu la rek yu mu jaar di yegg si ci yow, waaye kenn joxu la ko ci. Borom alal ji la jox joxu la, Yàllaa la jox, waaye Yàllaa ko tàggat def ko buntu bu mu jaaree lim lay jox ba mu yegg si ci yow. Moom ci jëmmam sax bu la ko yéene wutoon ni dan la ko jox, kon Yàlla rek ko yegsee ci yow. Mu teg ci ne xamal ne it bokk na ci ayib yu ñaaw yi nga xam ne xol a koy def, mooy bëggu tagg, bëgg aw tagg. Mu ne bëggu tagg ba noppi booleeg di ca woru ak bañ aw ŋàññi ak ragal gàcce. Mu ne loolu itam ci ñàkk a xam Yàlla rek la bokk, ci ñàkk a xam Yàlla rek la bokk, ci xel mu matadi rek la bokk ci doomu aadama, ci ñàkk a ñaw ak ñàkk a xam rek ci la bokk. Ndax nit ñi tagg yi ñu lay tagg amul la njariñ, tagg yi ñu lay tagg du soppi ci yow dara lu Yàlla namu ci yow. Kon jërul nga di ci woru ba buñ la taggee nga jàpp ne lañ wax ci yow moo na loolaa nekk ci yow. Waxoon na la ca gannaaw na la nit ñi xamuñ la, dañ lay njort rek, nit ñi kenn xamula ci yow, yow kese yaa xam sa bopp ak sa borom mi la bind. Waaye nit ñi ak ku la jege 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 am na lu mu umpale ci yow lu mu xamul, ndax doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee. Kon nit ñi moom dañ lay njort rek, buñ la séenee ci lu baax njortee la lu baax, njortee la ku baax, waaye xamuñ dëgg-dëgg li nekk ci yow lu mu xamuñ ko. Te loolu li koy firndeel mooy bis bu set nga njortu ci nit njortu lool, da ngay xëy xëy rek safaan bu ñëw boo xam ne dalay bett, boo ko déggee faaw nga dar sa gémmiñ, xanaa du diw, fekk mooy da nga koo xamutoon, da nga koo njortoon waaye xamoo ko woon. Mu ne nit ñi nag dañuy njort waaye xamuñ la, loolu la waxoon ci gannaaw. Mu daal ci teg ne kon waru ci tagg yi ñu lay tagg ak ragal ñu ŋàññi la ba tax laa bañ a def jenn jëf joo war a def, wala tax laa bañ a bàyyi lenn loo war a bàyyi ngir ragal ñu ŋàññi la, ñàkk xam dara la ba tey. Ndax gàcce ga nga cee ragale nit ñi mënuñ laa teg gàcce, Yàlla rek la ko mën a teg, waaye nit ñi mënuñ laa teg gàcce. Bu ko Yàlla namee ci yow kenn mënut tey mu yegsi, bu Yàlla namut ci yow gàcce tegu ci sa kaw it kenn mënut tax ba gàcce tegu ci sa kaw. Tey it am na gàcce yooyu moo gën nag ñàkk ak amam, moo gën ak ñàkk amam, ndax gàcce gi nga xam ne ngërëmul Yàlla lay jural ëllëg, ndax xaj na la ca kaw gàcce lañ koy tudde, waaye la ci biir ak tooñ la wala ñàkk xama ko jur, loola moo gën ci yow fuuf bañ koo def te doo am leneen la ca waroon mën a juddoo ci yow. Mu ne képp koo xam ne nag doomu aadama yow xam nga sa bopp, yow moom xam nga sa bopp bu baax, li fi yow xam nga ko. Mu ne képp koo xam ne nag Sa yaqin ji nga am ci sa bopp danga koo fas yéenee ba ngir nit ñi li ñu njort ci yow mooy da ngaa dof, da ngay nelaw, xamoo li xew. Li nga xam ci sa bopp mu wóor la ci sa jikko ak sa melokaan ak say doxin ak sa pas-pas, ak nga xam li nekk ci yow ci mbon, xam li nekk ci yow ci manqué, ba noppi nit ñi liñ lay njorte ñoom ci mbaax ak sell ak kawe, nga mujj wan bëgg a wan gannaaw li nga xam ci sa bopp, jàpp li nit ñiy njort, mujj sax mujj jàpp ne boo moytul kon man xaj na damaa xamul sama bopp, waaye xaj na nii may waxee nii laa mel. Mu ne boo ko defee mooy dangaa dof, dangaa nekk ci nelaw itam, xamoo li xew. Bis boo wéree wala bis boo yewwoo rek da nga gis lu wuteeg la nga doon njort. Teg ci ne jàpp na yaa gën kenn itam bokk na ci jikko yu ñaaw yi nga xam ne ak melokaan yi nga xam ne xol a koy def, maanaam jëfi xol la, bokk ci bàkkaar yi. Mu ne xamal na nag ci li gën a bon ci ayib yu bon yi dal nit ci la bokk. Jàpp ne yaa féete kaw kenn, wala jàpp ne yaa gën kenn, wala jàpp ne yaa ëppale kenn dara ak lu mën a doon. Jàpp ne yaa gën ki diw ngir lan? Ngir aw askanam. Yow diwoy sa baay wala diwoy sa ndey wala diwoy sa maam, wala ci askan sàngam nga bokk, wala ci famille sàngam nga bokk, wala ci yax sàngam nga bokk, wala giir sàngam, moom ci nangam la bokk wala nangam. Loolu ayib la joo xam ne ayib féetewu kaw, ndax lam la waxoon ci gannaaw la da ngaa fàtte ne nit ki moom mënoo koo gëne aw askan, ndax yéen a bokk askan. Askan moom ñëpp a ko bokk, ñëpp yi ci des yëpp ñoo ko sos gannaaw bi, waaye cosaanu askan ñëpp a ko bokk. Ku weex ak ku ñuul, ku mboq, ñëpp a ko bokk, ndax askan yëpp mi ngi sosoo ci Seydina Adam ak Hawa, ci ñoom ñaar la ñëpp jógee. Bi ñëpp jógee ci ñoom tasaaroo ci àdduna si fu ne, gox bu ne bañ fa demee mujj keree fa suñu aaday bopp. Ñu ne ñii ñooy nangam, ñii ñooy nangam, waaye cosaan yi yenn la. Kon gënewoo kenn aw askan. Ba ci li nga jàpp ne moom nga gëne kenn askan sax, ngir ne man diwoy sama baay wala diwoy sama maam daa doonoon borom jaloore, ndax daa jëf ci diina nangam, daa jëf ci diina nangam, daa jëf ci diina nangam. Bàyyil xel ne loola rek jërut caakaayoo, loola responsabilité war doon, waaye jërut caakaayoo. Ndax boo xoolee ca kooka ba tax nga wax loolu, boo ko jéggee moom ak la muy màgg màgg jëm kaw, léegi nga yegg ci saay-saay boo xam doo ko bëgg a tudd, te maamam lay doon. Bu doonee maamam doon sa maam, te kooku doo ko nangoo tudd. Kon mooy ne kon jërul loolu, ndax askan wi moom yëmut ci kenn nit, day jàll ci aadam rek la yem. Te amut wenn askan moo mën a tudd moom di tudd ba ca aadam ñëpp nekk ay tànneef, mënta ne. Faw da nga yegg ci koo xam ne moom boo yeexee boo ko ci mënoon a génne da nga ko ciy génne. Kon moo tax ku baax kii la jege itam doon ku baax, yëgal na responsabilité la, waaye bul jàpp ne honneur la boo xam da nga koy jël di ko yëkkati ko ci kaw nit ñi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daa waxoon ne dafa am ku ko doon laaj askan wu baax lu muy jariñ. Mu ne ko askan wu baax day mi ngi mel ne nga yor aw jiwu wu baax, dem ci suuf su baax su nangu mbay bët sebbi, nga ji ko ca suuf sa, wut tos lu baax def ca. Boo nangoo bay kenn du la ëpp gàncax gu rafet, waaye boo nanguwut a bay kenn du la ëpp mbopp. Ne ko askan bu baax noonu rek la mel. Maanaam bu la Yàlla tawfeexalee nga ne ka la jur wala ka jur ka la jur wala nangam daa mel nii, daa def lii, daa def laa, lam lay may mooy lam lay defal mooy responsabilité ci yow. Jàppandalal na la lu baax yomb la, ndax environnement bi nga juddoo, bi nga yaroo, bi nga nekk. Boo nangoo góorgóorlu ci lu baax dana la yombe noo xam ne ka amutoon sens boobu mën na ko bañ yombe noonu. Waaye boo ci nanguut a góorgóorlu yaay yées ñëpp, ndax fuñ la tuddee tudd ña nga bokk muy gàcce ci yow gu mag koo xam ne gàcce du ko féete kaw. Kon loolu rek lay jëriñ, maanaam kon mooy responsabilité la, waaye du lu ñu ndamoo. Sëñ Fàllu radiyallahu anhu, sëñ bi am na ndénkaan bu mu ko dénkoon moom it. Ca ndénkaan la man damay wax ne sax jàpp naa ne loolu bokk na ci li nga xam ne feeñ na ci dundam sëñ Fàllu, ci aw melokaanam ak doxinam ak ay jikkoom. Sëñ bi da caa wax wax ju doy war, dafa wax ba ne ko maa ngi lay dénk ngal la bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy damoo ay askan ak yax yu rëy.
Ak diwoy sama baay ak diwoy sama maam. Daan na ko loolu moo amalul solo nit, amalu ko njariñ, ndax ay maam ak i baay yooyu tudd ay yax yu fanox rek la, ay yax yu fanox ba nga xam ne nekkul ci suuf nga leen di ndamoo, loolu ñàkkum xel rek la. Daan na ko bul doon koy askanoo mukk ak a yëkkati koo ka ndamoo ak a bakkoo ab yax boo bokk, waaye jéema la mel ne waa jëñ daan wax ay saam, nga xam ne lu mu am ci dayoo fekku ko ci juddoom, waaye moo ko liggéeyal boppam. Xamal ne ndam ci nit foofu lay nekk, mooy jéema la defal sa bopp lu la may nga am na say maam ak say baay amee woon bu dee dañoo amoon, waaye bul sukkandiku ci lañu amoon rek. Daan ne ko itam nit ñi itam seen wax yi bu mu la war mukk. Nit ñi fuñ toll naan la sama sang ak sama doomi sang, noonu la ko waxee, sama sang ak sama doomi sang, bu mu la wor, bu mu la tee jëf sa jëfi bopp, ndax loolu du la jariñ ci Yàlla dara. Jëfal sa jëfi bopp ngir am laneen lu mën a doon ni noonu rek la demee. Ba ci alal ji nga amit, bu mu tax nga jàpp ne da nga féete kaw kenn, ndax alal ji it mayoo ko sa bopp, Yàlla la ko may. Dëgg la, mën naa am góorgóorlu nga, liggéey nga ba sonn, def nga li nga war a def, waaye xam nga ne yow loola mayu la li nga am. Boo seetantalee dëgg xalaat ak sa bopp, xam nga ne loolu mayu la li am, ndax xam nga ne am na koog bu doon loolu rek kay maye, kon moo lay ëppale fuuf te mun laa dab ci li nga am. Kon mooy ne la nga def mayu la li nga am, Yàlla la ko may dëgg-dëgg, da nga doon sabab lu rek. Te it xamoo alal ji nga yor fooy mujj ak moom nag, ndax yaa ngi dund te faatoogoo, xamoo fooy mujj ak moom. Mën naa am Yàlla bind na boole la ci ñi nga xam ne balaa ñoo faatu danañ dem ba dootu njilif ab dërëm. Te boobaa kon ki nga doon yëkkati kooka puukarewu ci kawam ngir ëppale woon ko, fooy mujj ak moom dana doy waar lool. Boo demee ba yem ak moom wala mën naa am sax mu tane la, boobaa mën naa metti lool, mën naa doy waar lool. Te yooyu yëpp ni ñu ko sun borom di waxee, da koo jëf ñu gis ko. Yooyu yëpp da koo jëf ñu gis ko. Lu ci ne dee sa gis ay nit ñooñ gaar na leen ci àdduna, ndax Yàlla yi mu lay wax yëpp da koy jëf di la ko wan ngir nga wan la ne la lii ma lay wax nii du ay waxi kese, waaye ni ma ko waxee ni laa koy defee. Xamees na nit yor alal ju jeex wala alal ju bari di cëpp cëpp ci kaw nit ñi, di def ci kaw nit ñi lu ko neex, te nekk na fii dundaat ba yoru dara dara dara, ba ñam daan cëpp cëpp ci seen kaw la mujj di dellu ci seen gannaaw di leen tàllal loxo ñu koy dimbale. Ña ca doon nit ñu baax fàtte lam doon def démb, ña ca doon nit ñu xaw a yam ak moom melokaan di ko wan waxtu nekk ak di ko wax. Laneen lu mën a doon ni noonu. Kon ci gàttal, bul jàpp ne yaa féete kaw kenn ci lenn ak lu mën a doon. Xam-xam bi noonu, ndax xam-xam it mayoo ko sa bopp, Yàlla la ko may. Te it waxoon na la ci gannaaw na la xam-xam bu amee njariñ day tax nga bañ a gis sa bopp, waaye bu taxee nga jàpp nga yëkkati sa bopp, gis sa bopp, naw sa bopp, mooy xam-xam ba amal la njariñ, ndax la mu war a def ci yow defu ko ci yow. Ëllëg mun laa tee dugg sawara, noonu la ko waxee woon. Xam-xam bi nga xam ne yóbbu la ci ragal Yàlla ak wàccee sa bopp ak suufeel sa bopp, ëllëg yow ma xew mun laa tee dugg sawara, ndax amul la njariñ, dalay lor, dalay lor. Kon bul jàpp ne yaa gën kenn wala yaa féete kaw kenn ci genn anam gu mën a doon. Mu teg ci itam ne ñaaw njort itam ci nit ñi ba noppi di rafetlu say jëf yow, loolu it ci manqué la bokk ak diine ju matadi ak mbon. Bul di ñaaw njort ci nit ñi mukk ba noppi di jàpp ne yow moom say mbir moom mi ngi tege ci yoon. Loolu ba tey am na kook amul lenn lu kenn di def ba mu rafet ci njort. Lu nit def wu seet na ca sikk, gis na ca sikk, gis na ca ayib. Lu nit di wax ak xalaat it njort lu ñaaw la cay demee. Bari na ci aw nit ñu ñu tuddee jàpp ne dañoo rëy xel wala dañoo am xel, fekk daanaka amuñum xel, waaye dañoo ñaaw njort rek. Ndax di wéy di ñaaw njort jaamu Yàlla yi rek lañ bëgg a dundee. Maanaam lu nit def wala lu nit wax ñu fexe ba lu ñu tuj seeni xel ba jàpp ne lii la, ba ko tuddee ab analyse wala ñu tuddee ko lu mën a doon te doonu ko. Ñaaw njort ci nit ñi rek la, ñaaw njort ci nit ñi rek la. Diine nag daf laa digaloon doomu aadama bi lépp lu mu def wala lu mu wax, bu doon ne am na 99 ci ay gisin yu ñaaw yuñ ko mën a gis ak benn gisinu rafet yuñ ko mën a gis, jëlal gisinu rafet ba gisee ko te bàyyee ci des. Waaye Bul jéem a ñaaw njort ci nit ñi mukk. Loolu suñ kilifa dañ ko doon doxe. Suñ Fallu mii ma doon tudd léegi radiyallahu anhu, dañu nettil ne daa am ku koy wax bis ne ko ah diw de moom ak julleem daal ni muy gaawee day parax parax rek. Mu ne ko waaw, xam naa day gaaw, day bëgg mu gaaw ngir bañ xelam dem ci leneen. Am keneen ku ne ko ah diw de moom buy julli daanaka du fa xam a jóg, day yeex lool nangam ak nangam. Mu ne ko waaw, xam naa xelam day dem ci borom. Loolu kenn ku ci nekk gisinu rafet rek la gisi sa mbir. Ñaar ñu wuute ay jëf lañ, te ku nekk na la nga def fexe na ba gis ko gisinu rafet. Kee mu layele ko ne xaj na daa bañ xelam di tukki di dem ci leneen di fàbbi ko ci julli gi, moo tax mu di ko gaawal balaa xel mee génn mu julli mu noppi. Kee itam mu layele ko ne xaj na teewlu boromam gu mu teewlu boromam moo waral ak julleem di yàq ni mu yeexe. Rafet ci ñëpp jort, bañ a ñaaw ci kenn jort. Du jàpp ne kii day gisal moo tax muy guddal julli waaye du dëgg ci moom. Du jàpp ne kii daa ñàkk diine moo tax muy parax paraxe wala daa yàkkamti wala nangam, waaye ku ne mu gis ko gisin rafet. Mu ne ñaaw njort ci nit ñi nag ba noppi jàpp na yow li ngay def lépp a ngi baax, yow moom loo def jàpp nga ne defe nga ko na nga ko war a defee, mucc na ayib, dara sikku ca. Mu ne loolu ñàkk xam rek la ko yóbbee, waaye waroo woon a def noonu. Mu ne niki noonu itam lu nit def nga gis ko gisinu bon lu ko, lenn lu nit di def nga rafetlu ko do am. Mu ne yooyu yëpp ay ayib la yoo xam ne ci xolub nit lay ne. Li la ci mën a dimbale mooy del rafet njort ci nit ñi, tey del tuumaal sa bopp, del tuumaal sa bopp yow. Loolu ci la ci mën a dimbal la bokk. Te mooy foo gisee nit jëf-jëf sa xel daan ne yar ci gisi ko gisinu ñaaw, gaawal tuumaal sa bopp ne yow mii kat manqué gi ci yow la ne, mbon gi ci yow la nekk, waaye nekkul ci moom. Xëy na moom lim def te muy niru lu ñaaw, ñàkk xam rek kuy waaye bu xamoon du ko def. Xaj na lim def muy niru lu bon, ñàkk xam rek kuy waaye bu xamoon du ko def. Tuumaal sa bopp it ne ndax yow it lee muy def ci lu bon loo jàpp ne lu bon la, ndax yow it nekkoon ne yaa ngi koy def waaye da nga ko defee ci geneen anam. Ndax jëf yi mën naa wuute te am luñ niroo. Benn borom xam-xam ci borom xam yi doon dund ci at yàggut rek ci gannaaw, Cheikh Mouhamed Ghazali, day nettal ne benn waaye daa ñëw ci moom, doon ko Yàlla da ko nattoo muy jëfandikoo am ñollo. Ndeysaan ñëw di ko tàllal loxo di ko wax mu ñaanal ko, ndax Mouhamed Ghazali borom xam-xam la lool, bu siiwoon ci àdduna si, ku baax la woon. Mu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla mu tàggale ma ak màndi, ndax daal mënumaa tàggoog sàngara butéel bi, nga ñaanal ma Yàlla ma tàggoog moom. Nee na fi saa si maa ngi koy ñaanal, waaye man itam mu mujj tiit ci sama bopp ne moom day sàngara si mi naan moo def maanaam ànd ak lépp ngëm a ngi ci xolam ba léegi ku gëm la, ba kanam ma ko not rek xaj na ba mënu koo tàggoog moom, waaye gëm mi ngi ci moom, ndax bu bëgg sañoon tàggoog moom tey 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 moo ko indil njàqare li mu jàq di jooy tàggoog sago. Daan ne waaye man mi ñëw ci man it di am ci man yaakaar di ma tàllali loxo, dëgg la naam naanuma sàngara sii ñu jaay ci boutique yi, waaye ndax man it awma seneen sàngara suma màndal te yëguma ko, muy sàngara daraja. Ndax man it daraja mujjul soppeeku sàngara ci man ba màndal ma te yëguma ko, ndax nii ma toll adduna sépp colloque yu mag yeeg séminaire yeeg adduna si waxtu ne maa ngi ci avion yeeg ci wàcc, samay téere adduna sépp a ngi koy liir, samay conférence adduna sépp a ngi koy suivre, ndax man it daraja jooju doo mujjul soppi ko doon sàngara ci man te yëguma ne man dinaa man itam jooy jooy yu méttee métti. Loolu li ko yóbbee mooy daa tuumaal boppam. Tuumaal gi boppam mooy tax dootu gis lu ñaaw li kii def, waaye da koy gis gisinu rafet, dootu yëg boppam moom itam ci lim nekk, ndax day xam ne lii mu nekk muy niru lu baax, boo moytuwul mooy bakkan wala seytaane jaar na ci ba yàqal ko ba def loo ko lu gën a bon la kay nekk te yëgul na mi ngi ci, te yëgul na mi ngi ci. Ndax ki naan sàngara ba noppi am ci mettit wu mu ci am ak mettit wu tar wu mu ci am, di jooy di ñëw di tiinoog bëgg luñ ko ñaanal ngir mu bàyyi ko cib xol, moo gën fuuf ki nga xam ne yow yaa ngi am xam-xam bu dul jeex, yaa ngi wër adduna si fu ne di wax, waaye daraja dof loo na sam xel, ndax mujj nga sa xam-xam bi jëriñatu la dara. Lim def ci sa bopp lépp yoosul ak rëy ak gis sa bopp ak yëg sa bopp ak xeeb mbindeef Yàlla yi. Boobaa mooy kee la nekk ca moom moo gën fuuf yow li nekk ci yow.
Ndax yow da ngaa yàqule te yëgoon yàqule nga, wal billah. Kenn nag lu bon bon lam ne yëg na ne wàcc na yoon wi, yëg na itam yoon wi mu nekk du yoon wi. Mu ne kon li ma lay digal mooy del rafet njort ci nit ñëpp, doomu aadama yi ñëpp del rafet njort ci ñoom ñëpp, bu ci génne kenn, rafetal ñëpp njort ci ñëpp. Lu tax nga war rafet njort ci ñëpp mooy ndax xamal ne nit ñi kat seeni ëllëg xamoo ci dara, Yàlla dala koo lëm. Seen mujjug dund nuy mel Yàlla daf la koo lëm, xamoo ci dara, yama xiyam lay leer. Ak loo mën a gis nit ki ko def fii ci àdduna, la gën a ñaaw la gën a bon, bu mu tax nga ñaaw njort ci moom, bu mu tax nga jàpp ne ku génn yërmande Yàlla la, bu mu tax nga jàpp ne kii ku dul baaxate ba mukk la, bu mu tax nga jàpp ne ku dul nangamate ba mukk la, bu mu tax nga jàpp ne it nag far yaa ko gën wala yaa ko féete kaw, ndax xamoo fu muy mujj ëllëg, xamoo yow it fooy mujj ëllëg. Mën naa am melokaanum yi mu yor tey, ay fan yu néew dana soppiku ba mel ne ku ci mus sa jaar, ba kuñ ko nettaliwu dootoo xam. Yow mii sa melokaan yi nga nekk tey jàpp ne yaa jub, yaa baax, yaa sell, yaa nangam, mën naa am ay fan yu néew da nga yegg ci melokaan wu gën a bon wee mu nekkoon moom démb. Kon xamoo fu muy mujj ëllëg, yow it xamoo fooy mujj ëllëg. Kon rafetal njort ci ñëpp. Mu ne itam bokk na ci yi nga xam ne ayib la juy dal nit it, li ñu tuddee niig niigal. Niig niigal mooy lépp loo nar a def di ko wutali waxtu, doo loo war a def doo ko def ci waxtoom, waaye waxtu ne yaa ngi xaar, yaa ngi naan tey suba ëllëg ngoon, tey suba ëllëg ngoon, tey suba ëllëg ngoon, lii bu ëllëgee dinaa ko def, bu gannaaw ëllëgee dinaa ko def, wala fii ma toll sama temps mayeeguma ko, bu ma yeggee ci at sàngam dinaa ko def, comme ni ko ndaw ñi di faral di waxe. Koo soññ ci jaamu Yàlla ak jub, mu wan la ne la daa toll ci ndaw da koy dox, bu doonee mag génn ci, ku ne la da nga doon mag. Yàlla jële na fi ñu bari ñoo xam ne seenu ndaw la leen fi jëlee, te xamoo ci ñooñu ngay bokkam déet. Ndax ku nekk laata nga ñëw àdduna Yàlla bind na ci yow sa dund fan lay war a yem. Waxoon boppam ne itam nit ñi da leen a wutali ci dund. Am na ñoo xam ne dañuy judd faatu, am ñoo xam ne du ñu daal bakkan, am ñoo xam ne daañu fi dund nangameet faatu, waaye balaa ñoo yegg ci majeur faatu, am ñoo xam ne daañu fi weesu loolu, am ñoo xam ne danaa leen yóbbu ci dund goo xam ne day gudd gudd ba dañuy dem ba mujj delluwaat ci ngone, dootuñ xam dara. Ma doog leen fee jëlee. Xamoon ak yow fu la ci Yàlla boole. Kon li nga war a def tey bu ko néegee ëllëg def ko tey. Ni ko noonu itam di yeexe say jëf ci waxtoom ak sàggan ak sax ci ay bàkkaar ak nuur ci. Mu ne boo ko bëggee saafara ci sa bopp dellu ci gannaaw, lii mooy saafara si ci jiitu. Mooy lan? Nga xalaat suñ boroom ak mbugal mu tar mi mu yore ëllëg, ci jub gi nga war a jub, baax gi nga war a baax, góorgóorlu gi nga war a góorgóorlu, bëgg koo yeexe ëllëg, bëgg a nekk ci li nga nekk. Xalaatal ne suñ boroom mbugal mu tar la yor, te boroom kàttan la, di boroom coobare joo xam ne amul lu muy def ba am ku koy laaj li ngay def lu tax, lu ko neex lay def ci nit ñi. Xalaatal ci loolu. Bu ko defee nga jéem a dellu gannaaw tuub ba lu bon li nga nekk tey nga bañ koo xaare ëllëg, tuub ko tey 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 tey, ndax xamoo fu ci Yàlla mujj ak yow, xamoo ko. Am na koo xam ne mooy Yàlla ga muy def di topp njortam naan tey suba ëllëg ngoon dinaa ko ba, fii ma toll moom situation yi mayuma ko, ak lu mu mën a doon ci xeetu mooy Yàlla gu mu mën a doon rek, gu mu mën a doon, mooy Yàlla yi bari nañ. Bu ci dellul gannaaw mën naa am bu yeexee rek ca lay faatu, ca lay faatu. Te loolu lépp gisees na ko, gisees na nit koo xam ne bi ko faatu di dikkal ci biiru mandite la ko faatu dikkal, ci la faatu. Lu ko yóbbee mooy tey suba ëllëg ngoon laa koy bàyyi rek, moo ko yóbbee. Bu ko teeloon na ba mën a ko caa bañ fekk. Gis nañ koo xam ne itam ca kaw mooy Yàlla gum doon séq ak soxna si jàmbur wala nangam, ca la ko faatu fekk, waliyasu billah. Gis nañ koo xam ne it ca yeneen xeeti liggéey yi ay nit di liggéey tamit mooy Yàlla yépp, ca biir mooy Yàlla ga ca la ko faatu fekk. Yu bari la. Gis nañ ab footballeur bopp ci biir terrain la faatoo ak melokaan moom melowoo. Gis nañ ab musicien boo xam ne ca kaw chaîne ba la faatoo ak melokaan moom melowoo. Yooyu yëpp gisees na ko. Kon loolu lépp lim lay wan mooy boo bëggee tuub jéemal ak dellu gannaaw, teel a tuub te.
Te bañ a xaar tey ak ëllëg, ndax xamoo kañ la faatu dikk. Te la ngay wax ba faatu ci lii nga ne te tuuboo ko, bu ëllëgee bu Yàlla dajeeg yow mën naa metti lool. Mu ne waaye ci geneen wet gi it, xalaatal xéewalug suñu borom gu yaatu gi ci boo tuubee dellu gannaaw, mën naa am fi nga tuubee rek fi la la faatu dikkale. Bu ko defee Yàlla fekk far na li jàll lépp, booy dem set wecc nga fa yóbbaale, am xéewal goo xam ne du jeex. Xalaatal ci loolu, war naa mën a saafara pour nga gaaw a tuub dellu gannaaw ci yeexamtalu gi nga yeexamtalu. Mu ne itam nga bàyyi xel itam nag suñ borom li ñuy jëf lépp lu ko ci ump amul, dara lu ko ci ump amul. Kenn ku nekk ci ñun àdduna sépp li mu rëy rëy rëy, nit nit par nit comme mën a doon, li ngay xëy ak li ngay yendoog li ngay fanaane lépp Yàlla ngi ciy teg bët, dara ump ko ci. Lépp lay xam, dara ump ko ci, la gën a néew ump ko ci. Nga taxaw ca kanam kaw étage bi di ko def, kaw sorolu jumaa ji nga taxaw fi di ko def, ak nga gasu kàmb dugg ca suul ca sa bopp di ko ca def ñooyam, lépp lu Yàlla teg bët, dara ump ko ci. Kon nga bàyyi xel ci li ngay def bu baax, te nga xam ne Yàlla noonu ko dara umpadee noonu lay lijjantee lépp it ëllëg. Ëllëg ab doomu tàndarma boo ko xollee nder loolu ci nekk mel ne as wëñ su weex, wëñ su weex soosu taqale saal bi ak ñam wi, wëñ su weex soosu li muy tuut tuut ak li muy ñàkk ñàkk solo, lu toll noonu wala lu ko gën a ñàkk solo sa Yàlla dana ko lijjanti, du bàyyi dara. Lépp loo def ci lu toll noonu wala lu ko yées dana ko lijjanti, loo def ci lu toll noonu wala lu ko yées ci ab safaan dana ko lijjanti. Yàlla du bàyyi dara, dara lu bàyyi. Mu ne kon te nga xam ne it ëllëg sawara wax nañ ne mooy kat Yàlla yi fay dugg woon yaasu billahi taala, Yàlla ci Yàlla musal, seen yuux yu bari yooyu ñu yuuxu la ca gën a bari la leen koy yóbbee weesu wut mana bañ nekkee àdduna dañ daan wax tey suba ëllëg ngoon rek, yeex a tuub ak fuñ toll di niig niigal, du ma def, du ma tey moom du ma ko man, waaye bu ëllëgee dinaa def nangam, wala bu déwénee ma bàyyi, wala bu nangam ma bàyyi. Loolu rek leen ko yóbbee ba xëy xëy faatu ne këlëb seen kaw ñu faatu, wal iyaazu billah. Mu daal ciy teg ne xamoo yow ndax ëllëg ji nga naan bu ëllëgee dinaa tuub, wala bu subaa, wala bu déwénee, wala bu weer sàngam bii di ñëw, ak noo ko mën a programmer, xamoo ndax ëllëg joojee nga wax, xamoo ndax da nga fa yeggam déet, xamoo ko, ndax Yàlla yor sa dund te waxu la kañ la koy jël. Te Yàlla faate na nit nu ne, nu ne Yàlla faate na ko nit, nu ne Yàlla faate na ko nit. Tey ci waxtu wii mi ngi dund, nekk ci kaw suuf di dox ay yitteem, jàpp na ne moom fukki at yi sax du faatu, te li ko fi des matu 24 heures, maanaam waxtu wi tey buy del si ëllëg du ko fekk, te dara jotu ko, dara jotu ko, dara jotu ko. Barki démb rek ñi ngi xam mbokk moo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, fii lay jógee ne day dem Touba layatu xatar, dem ba ca garage ba dëppaat ne day xaar ba dog. Fi mu ñëw toog ci néegam jàpp yor ay xasidaam di jàng xasida, dog jot ñu fëgg fëgg, bi ñu egsee fekk xasida gi lañ nangoo ci loxoom noonu, dara jotu ko, sol ay yéreem def lépp. Loolu Yàlla faatale nit mu nekk. Kon bàyyil xel ne ëllëg moom dara léew la ci, ndax dana la fekkam déet, dara léew la ci. Mu ne teyit ëllëg sax bu la fi fekkoon it yow xamoo lii nga naan bu ëllëgee ma def ko wala ma ba ko, xamoo ndax bu ëllëgee bu la fekkee da nga ko ca mën a ni nga ko mën a woon tey, loolu dara leeru la ci. Ëllëg mën na la fa fekk gaa dëgg la, waaye ndax boo fa yeggee da nga ko mën a ni nga ko mën a woon tey, loolu dara leeru la ci. Ndax am na jëf joo man tey, ëllëg dëgg la dana la fekk waaye doo ko mën a noonu, ndax am na lu lay gaar wala luy manqué ci yow wala luy dolli ko ci yow, ay yitte yu bari yu dolli ko ak responsabilité ba tax dootoo ko man. Loolu mooy li ñuy faral di fàttali bu baax sunu moroomi ndaw ñi ci góorgóorlu ci jub ak jaamu seen borom. Jub amul waxtu, waxtu wi nga doone ndaw ci la Yàlla gën a soxlaa seen jub. Man ko ci wet yëpp, ci sa kàttan, ci sa doole, man ko xaj na ci sa poos, man ko ci sa lépp, waxtu la Yàlla gën a soxla seen jub. Waaye nekk ci jubadi ba dem ba mënatoo ko ne da ngay tuub, boo tuubee Yàlla dootu ko soxla, ndax da ngaa mën a tuub. Mooy li sëñ bi doon wax ci gannaaw.
Boobaa mënatoo tuuboo, waaye da nga mënatu. Tey dema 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 dem ba tàmbalee tële di tuubit, Yàlla soxlawul loola. Fii nga tollu àdduna soxla la, bakkan soxla la, bànneex soxla la, seytaane soxla la, foofu la la Yàlla gën a soxlaa, foofu la la Yàlla gën a soxlaa. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy lim ëllëg ñi nga xam ne suñu borom dañ leen keral ca keram ga, bis boobu nga xam ne moom jafe-jafe lay doon boo xam ne ñëppay soxla ker, boole na ca ndaw loo xam ne daa teel a toqi boppam ci topp Yàlla, boole na ko ci ndaw lu teel a toqi boppam ci topp Yàlla ak jub. Jaamu Yàlla yi noonu rek, ndax it loo ci jéemuta teel a tàmm ci sa ndaw, boo demee ba doon mag, boo moytuwut mag ak wéradi yam yi àndal ak responsabilité yu bari yeeg dana dox sa digg ak moom doo ko man. Wala boo demee ba di ko defit defin na du rafet ndax say cër la giwu ci. Kon góorgóorlu gi moom ci bi nga nekkee ndaw la war jëm ëllëg. Mu daal di ñëw itam ci laneen te day mottali rek lam la doon wax ci di la wax ne del wéeru ci sa borom, wakkiirlu ci moom te bañ a wakkiirlu ci mbindeef yi wala bañ leen a baxel. Mu ne nag am na ñoo xam ne dañuy woote woo di wane ne dañoo wakkiirlu ci Yàlla ñoom, ba tax xànc ak moroom ja duñ ko faste, duñ def dara, loxoy kese lañuy yor, duñ def dara. Te loolu suñ jamono jii nii daa amaat. Lii sëñ bi wax jamono jii ñu nekk nii dafa amaat, ndax am na ñu koy def ci defin wu simple, am na ñu koy def ci turu diine itam. Ndax yow mi nekk ci kër di xëy ak yow dara jotu la, nga fas yéene ne dara doo ko def dara, maanaam te sa lépp dañ la ko yoral, bëgg a wane ne da ngaa wakkilu ci Yàlla, da ngaa bàyyee sa bopp Yàlla, lim na mu ci yow dana ko def, da ngay caaxaan. Gisees ne ci jamono ji ci sun mbokk yi ndaw yu bari itam ñoo xam ne da ngay gis koo xam ne boo ko laajee looy liggéeyee jàngatut dara defu, day xëy daal di solo mbubbam di dox di dem ci xew yeeg fu ne mu dugg. Boo ko laajee lu muy liggéeyee danaa la man sëñ bi laa nekk ci sëñ bi. Loolu mooy lan? Loolu firiwul dara. Ci sëñ bi laa nekk, loolu di wax ci sëñ bi laa nekk, da ngay xëy defi la nga war a defi te di ko def fi sëñ bëgg nga di ko def, loolu mooy nekk ci sëñ bi. Waaye di gàddu ay dolli xasida yi du jeex ne da ngaa wakkilu ci Yàlla, maanaam daal yow ci sëñ bi nga ne ci ngay dund, loolu ay caaxaan la. Sëñ bi mus sa digle loolu, musu ko def moom itam. Ñi nekkoon ak moom ñëpp ñoo dàqoon a liggéey, ñëpp ñoo dàqoon a liggéey ku dul ñoom, ñu dul ñoom. Kon dajale say dolli xasida wala kere sab daayira ne ca loolu ngay dund, doo fas sa xànc ak morom ja ne da ngaa wéeru ci Yàlla, li ngay am ci wërsëg suñu borom dan la ko jox. Loolu sëriñ bi nee na jëfi ku dof rek la, jëfi ku umpale Yàlla rek la. Yàlla moom dara nekkalu ko ci toog téye loxo moom it di la seetaan ba xam foo jëm ak li ngay wax, dara nekkalu ko ci. Daal ci teg ne rawatina nag yaa ngi koy def ba noppi boole koog li ngay wax dëgguwut ci yow, ndax li nit ñi am lépp yaa ngi ko bëgg di am, li nit ñi am lépp yaa ngi ko bëgg di am. Kon mooy da ngaa nar a teg sa bopp coona boo xam ne yaa ko waroon mën a jéem a saafara sa bopp te doo ko saafara. Mu daal di wax ne xamal ne wakkiirlu ci Yàlla daqonte wut ak di jéem a góorgóorlu ci jéem a sabablu ak di fàggu, daqonte wuñ de, ñaari daqonte wut lan. Wakkiirlu ci Yàlla daqonte wut ak jéem a sabablu ak di fàggu. Yoon yi nga xam ne ci la sun borom baaxoo tërale ku ca jaar yegg ci nangam, nga jaar ci yoon yooyu ngir yegg ci la nga bëgg. Daa di wax ne lan mooy wakkiirlu kon? Wakkiirlu ngir nga bañ cee juum, ndax nee na ñu bari ci nit ñi dañoo xamut lan mooy wakkiirlu, la niñ ko déggee bokkut ak lim doon. Daal ne wakkiirlu mooy nga xam ne daal sa wërsëg moom ci loxol kenn la ne mu Yàlla. Yàlla ko yor, moo koy dawal na mu ko bëgg a dawale, moo koy doxal na mu ko bëgg a doxale, lu ci yegg si sa loxo moom lay soob, mooy xool na mu koy jaare ba mu yegg si sa loxo itam. Nga gëm loolu ci sa xol tamit dëgg, xam ne amut ku la mën a jox, amut lu la mën a jox, amut ku la mën a jox, amut lu la mën a jox. Loolu Mbindeef yi am jëmm ak mbindeef yi amul jëmm yépp a ngi ci. Kenn nit ku mën a tax nga am dara te Yàlla namu ko amul. Comme mën a doon ba ci ndey ak baay ji la jur sax mënuñ ko. Mënuñ ko. Mënuñ laa tax a jot Yàlla namut ci yow. Waaye lenn lu la ko mën a tax a def it amut. Sa dara. Lenn loo mën a jàng ci xeeti njàng lu mën a tax nga mën a am lu bokkut ak li Yàlla namu nga am ko amut. Amut. Ak lu mën a doon. Amut menn pexe wala xel mu rëy wala yenn tactique yoo mën a def it yu mën a tax nga mën a am lu bokkut ak Yàlla namu ci yow nga di ko am. Loolu it amut. Xamal loolu. Ci gàttal, li Yàlla namu ci yow mu yegg ci yow moom, Yàlla rek moo ko yor, dogal na ko ni mu koy dogale, tënk na ko. Amul ci diggante asamaan ak suuf kenn wala lenn ku ko mën a fànq, amut. Waaye amul kenn wala lenn itam ku mën a fexe ba dara yegsi ci yow te bokkut ci li Yàlla bindoon ci yow mu yegsi ci yow, amut. Loolu da nga koy gëm ci sa xol muy dëgg. Waaye boo ko gëmee ci sa xol muy dëgg ba noppi nag, nga teg ca nag jaar ci bunt yi Yàlla tëral nag ngir ñu war a sabablu ngir jot ci li nga bëgg a jot. Bu dee loo bëgg a muccit, nga jaar ci bunt yi sabablu ngir mucc ci li nga bëgg a mucc. Mu ne nag li gën nag mooy boole ñaar yii, te mooy boole wakkiirlu ci sa borom ci sa xol ak faggu ci say cër. Faggu ci say cër. Boo bëggee am dépense boo joxe, da ngay gëm ne sa dépense moom Yàllaa ko yor, du Sàmba du Demba, dum xel du la leen. Waaye boo ko fasee noonu muy dëgg ba noppi, da ngay génn nag dem wuti ko. Da ngay génn dem wuti ko. Doo tëju ci sa néeg mukk naan da ngay toog di ko xaar. Boo ko defee Yàlla moom am na fayda ju toll ne man nga fee toog ba déwén, bu soobee Yàlla dërëm du fi dugg, ndax dara nekkalu ko ci. Kon da ngay génn dem fàgguji ko, dem wuti ko. Moo taxit nag boo koy wuti, yonent bi alayhi salaatu salaam ne la booy wuti na nga ragal Yàlla ci wutiin wa ta rafetal ko, ndax li Yàlla na mu ci yow rek am. Kon jërul wutiin wu ñaaw, wutiin wu ñaaw jëru ko, ndax boo wutee wutiin wu ñaaw ba jotit da ngaa xamul dara, waaye boo xamul dara xam ne boo ko rafetalee da nga ci jot. Ki yor dajeeg nit ne tappit dagg ab poosam, sàcc la ca nekkoon yóbbu, muy alal ju bari, daa xamut. Waaye bu xamoon Yàlla dëgg dëgg xam ne waxtu wam ca jote ca alal joojee, waxtu woowee ak minute yooyee ak ba ca barab ba ak lépp, bu defutoon loola it waxtu woo bu ca yeggee nett dana jot loola, faw mu jot ko, ndax Yàlla nattoon na ko ba noppi ci. Waaye moo ñaawal nim sababloo bu pour yegg ci. Ñaawal gém sa ñaawal nag sabablu gém sabablu ba yegg ca moo waral Yàlla di ko ci bindal bàkkaar boo xam ne ëllëg da koy lijjanteeg moom, waaye bu xamoon du ko ci fekk. Loolu la ñuy wax ci lépp. Jenn jëf ju jara ñaawal amut, ndax lu mu mën a doon rek na ko Yàlla namme, wutal koy waxtu, tënk ko, bu yegsee faaw doon day am. Munu borom xam-xam dañ naan la sa noon bi nga mere ba jàpp ne mënoo koo ñàkk rey, tax nga jël sa fetal wala sa jaasi dóor mu faatu, da nga xamut. Waaye bu la Yàlla wuññiloon kiiraay yi nga jàkkaarloog ni mu bindee, da nga xam ne du ko jar, mën ngaa toog fas say loxo di ko seetaan, waxtoo bu yegsee nett day faatu boo ko laalut tam. Kon la cay sa problème mooy sabablu gi nga sabablu ngir rey ko, loolu mooy sa bàkkaar, loolu la Yàlla topp, ndax loolu nga wutoon def. Kon mu ne sabablu gi nag boole gi ñaari moom muy wakkiirlu gi ci sa biir ak sabablu ci sa bitti sa cër, loolu moom mooy li gën. Ci borom xam-xam yi dana ci ñëw léegi. Mu ne lu tax mooy ndax sunu borom tabaaraka wa taala ay jëfam daf koo lënkaleeg ay sabab. Gannaaw ñun ay nit lañ te sunu dund daa tënku ci ay waxtu, tënku ci ay jamono ki barab. Yàlla moom amul jamono ak barab, tënku ci moom. Yàlla amul jamono ak barab. Waaye ñun gannaaw sunu dund doomu aadama lañ, noonu lañ Yàlla tënki sunu dund. Moo waral ngir jàppandalal ñu ko lim muy def ci ñun lépp di ko dogal, da koy tënk ci ay sabab di ko ci jaarale. Sabab yooyu nag la lay tegal, doonu ne sabab yi moo lay may mukk. Sabab yi mun laa may tus. Sabab yi sa moroom mbindeef dong la comme yow, mun laa may dara, mun laa xañ dara, ñàkk ko def it mun laa xañ dara. Waaye jaar ca sabab yoo nag ngir am mooy yoon wi la Yàlla digal itam nag. Yàlla def na la bi ma lay bindal di la defal ba noppi, Dama laa tegal ay yoon, ay sabab. Li ma la digal nag mooy li ma lay jox moom garanti naa ko, dinaa la ko jox, waaye du ma ko jékki-jékki rek muy jóge ci asamaan si naan put, wala muy jóge ci suuf si rek di yegg si sa loxo, waaye ci ay yoon laa koy jaarale. Li ma la digal nag mooy jéema la jóg jaar ci yoon yooyee ngir mën a daje ak moom ba pour jot ci. Bu dee loo bëgg a mucc it, jaaral ci yoon yi la ci mën a musal ngir mucc ci, donte ne yoon yi doon na moo lay musal. Mu ne kon noonu la toftalee, noonu la organiser jëfam yi ak sabab yi nga xam ne moom la ko tegal mu yoon yi jaar pour yegg ci. Bu ne moo loolu nag moo tax képp ku am lenn lu mu bëgg a wut ak lu mu mën a doon te jaarewu ko ci buntu bañ ko war a jaare ba noppi fës ci ba jàpp ne dana ca yegg, na ko wóor ne ku ñàkki teggin la diggam ak boromam, ku ñàkki teggin la diggam ak boromam. Tey la muy wut du ca mas a jot, ndax daa ñàkki teggin Yàlla. Ki bëgg amul dépense ba noppi tëju ci néegam ne du génn néeg bi, ba noppi ne dana ci jot, day ñàkk teggin Yàlla, ndax day mel ne day jéem a tiiñal Yàlla ci wan ko ne ko maanaam daal bu dee ne mën ngaa taw xaalis bi daal taw ko mu yegg ci sama loxo. Loolu day mel ne loolu bëgg a wax Yàlla da koy ñàkkee teggin. Day mel ne day jàpp ne léegi daal boo mënee daal def ko, boo mënee defal, da ko ñàkkee teggin. Day mel ne day wane ne Yàlla daa am lu mu tëli wala dafa am lu mu lott wala daa am loolu daa jafe ci moom. Mu ne kon loolu ñàkkee teggin Yàlla la, te bokk na ca la ci Yàlla teg mooy la nga aajo woon bëgg ko doo ci jot. Bu dee loo doon bëgg a mucc, boo yeexee Yàlla dana ko teg sa kaw, doo ca mucc. Kon loo bëgg lu ne jaaral ci yoon wa. Mu daal di wax ne borom xam-xam yi nag wuute gi ma la waxoon ne wuute nañ ko léegi ci ne boole ñaar yi moo gën. Buñ koy wax luñ ci jublu, mu ne la mooy li feek sabab yi la mën a yeggale ci mbir mi ngi am. Bu fekkee ne sabab yi la mën a yeggale ci nga jot li nga jot li nga soxla, wala sabab yi la mën a yeggale ci nga mën a mucc xaj na ci li nga bëgg a mucc, sabab yi moom yëpp disponible la, lépp am na, lépp teew na ci sa loxo, jàppandi na. Bu boobaa dañuy wax ne bu la Yàlla taw féexalee nga boole ca yow sabab yi nekkul ci sa xel, toll nga ci sa borom tolluwaay bopp, du xoolatoo ay sabab. Boobaa la gën ci yow mooy nga wakkiirlu rek te bañ a jëfandikoo sa ay sabab. Loolu nag tolluwaay la bu kawe, bu dee li ma wax leer na. Ki nga xam ne yegg na ci gisatul ay sabab, moom Yàlla muy jëf rek la gis, sabab yi xoolatu leen, yëgatu leen, gisatu leen, te sabab yi itam am nañ naam, waaye toll na fee moom ba yëgatul sabab, gisatu ko. Kooku li gën ci moom mooy mu tawakkul, mooy mu wakkiirlu, te mooy mu bàyyi xel Yàlla rek, wéeru ci moom, bañ a jëfandikoo sax benn sabab. Loolu buñ koy misaal, dañ koy misaal ci qissab Sayyidina Ibrahim alayhi salaam ca bañ ko bëggee sànni ca sawara wa. Ñu wax ne Sayyidina Jibril alayhi salaam ñëw na fa gaaral ko ak xettali ci sawara wi. Mu ne ko ndax sa boroom la yebal? Mu ne ko déedéet, dama la yërëm ci li la nar dal nangam. Mu ne ko dellul, Yàlla moo ma la gën a yërëm fuuf, te lim xam ci man xamoo ko ci yow, xamoo ko ci man, demal, soxlawu ma. Nangu loolu jëfandikoo sabab la. Bu nangu woon mu xet li ko, loolu jëfandikoo sabab la. Mi ngi mel ne nga nar a dugg ci kàmb, nit nar a ñëw këf la, jël génne la ab sapeur pompier wala nangam, nga nangu mu def ko, loolu mooy jëfandikoo sabab la. Waaye fam toll ak xam gi mu xam boroomam te yegg na ci dayob gisatul yenn sabab bu mën a doon, bàyyeetul xel ay sabab ci tolluwaayam, kooku wakkiirlu googu moo gën ci moom. Gis nga la ko Yàlla mu jël mooy naam tàbbal nañ ko ci sawara wa, waaye bañ ko ci tàbbalee it la sawara wa di jariñ wala la sawara wa di lor loru ko. Ndax sawara it moom ci jëmmam doonu ne mooy lakke, waaye Yàlla mooy lakke. Sawara jëmmam doonu ne mooy lakke, waaye Yàlla mooy lakke. Waaye suñ borom lii mu baaxoo def fii rek la baaxoo def ci yooyu itam, te mooy sawara bind na ko bindin wow Da koy baaxoo def, boo ko laalee foofa la suñ borom di dogale mu lakk la. Bis bu ko sóobut mën naa def nga laal ko ba noppi du bind ak lakk foofa, du la lakk, du la def dara. Moo tax suñ borom wax ak sawara wi ne ko seddal ci moom te doon jàmm ko mucc ci moom. Ibrahim nekk ci sawara wa te wàññiwu ko dara, ay yéreem sax lakkut, dara jotu ko. Loolu manees na ko misaal itam Cheikhul Xadim mi radiyallahu anhu, ni ma ko faxe woon ci la xewoon ca birum Ndar ba. Loolu ñàkk jëfandikoo sabab la, ndax buñ la woowee taxawal la ci tribunal, jàngal la ay tuuma yuñ la tuumaal, wutoo avocat, xamoon na ko wut, waxuma la wutoo avocat waaye nanguwoo sax layal sa bopp, teggi tuuma sax nanguwoo ko, teggi tuuma maanaam day mel ne tuuma yëpp da laa neex, da nga koy bàyyi noonu rek. Lu ñu wax du ca weesu yaa def nangam, yaa def nangam, yaa def nangam, du ca weesu nañ andi ki ko wax, ki wax ne maa ko def, jeex na, kooku moom duñ ko andi. Mooy na kon fasoo yéene teggil sa bopp ay tuuma, mooy fasoo yéene jëfandikoo sabab yi tax nga mucc ci liñ la nar a teg. Loola nag la ko juróon moom mooy ndax moom it booba daa am lu mu bëgg, te li mu bëgg it xam na ne coono yii mu nar a jànkonteel moo koy teg, moo ñu dik ko teg, moo mën a tax mu mën a yegg ci loolee mu bëgg. Kon day mel ne daa am sabab yu muy bañ a jëfandikoo, am yeneen yu muy jëfandikoo ngir la neen lu gën a kawe, lu gën a màgg ci moom. Niki noonu it ci yeneen i mbir yu bare bare yoo xam ne dal na ko ci ak dundam, ci diggam ak tubaab yi surtout, ba ci rek julli géej gi ñuy nettali te muy lu wér lu am. Xam nga loolu nam demee woon te sëriñ bi nettali ko boppam mooy bi mu nekkee ci bato bi waxtu julli jot, waxtu julli takkusaan la woon. Loolu Sëriñ Tuubaa nettali boppam, Sëriñ Moulay Bousso mu bind ko, waxtu julli takkusaan la woon. Bi waxtu julli jotee fi mu nekk di jàpp, am na ab tubaab bu jigéen bu ko fekk di wax ak moom, mel na sax ba bëgg a laal jëmmam. Ca loola ca la sëñ bi buure rek jóg jël der bi mu doon jàppe, fi mu doon jàppe, bi mu noppee rek jël der bi mu yoroon cëpp sànni ko ca ndox mi, cëppeelu fekk ko ci wàcc. Te waxal na boppam ne bi mu koy def xamutoon ne ndox mi du ko labal, xamutoon dara, maanaam xamutoon ne bu wàccee ci ndox mi, ndox mi dara def ni mu def du lab. Waaye fi mu toll rek mooy waxtu boromam jot na, war na koo julli, te muxtaar mi mi ngi tàmbalee dem, te daa bokk ci lim digge woon ak boromam jaayante ko, du julli ci lu dul muxtaar. Julli gum mën a doon du ko julli ci lu may njëlbeenu muxtaar ci lay julli, du ko yeexe mukk. Te lii di am bu ko bàyyee noonu nar naa yeex, mën na ko yeexal te xalaatu ko, bakkanam jaral na ko. Kon mooy sabab yi nga xam ne sharia tegaloon na ko sax nu ngu ko jëfandikoo, ndax bu doon ci sharia rek am na yooyu mën nga ko jàppe ngànt ci sa bopp, ndax wàcc ab bato moom di cëppeelu ci ndox di julli, loolu moom sharia teg ko kenn, sharia teg ko kenn. Loolu man bu ma ko defoon man ci sama at, sama tolluwaay, xaru lay doon ci man, xaru. Ndax bu ma ko defoon it lay gën a jege mooy bu may wàcc rek di faatu moom, ndax sama ngëm du fa toll, sama yaqiin du fa toll, sama dara du fa toll. Bu ma wàccee it yàlla fa ma toll dong lay jëflante ak man, gannaaw maa ngi toll ci sikk sàkk ak laam-laamee, bu ma naan wàcc naan cëpp rek ne ca ndox ci biir ndox mi. Ki toll nag fii moom suñ borom dana ko garantir boppam, jëflante ak moom fa mu toll ak diggam ak moom, ak yeneen ak yeneen yu bari yees ko mën a misaale. Bu fekkee na nag nit ki ba tey nag yàlla nattoo na ko mu mel ne man, doon koo xam ne mi ngi gestoo ko baxel sabab yi. Te loolu mooy lan? Mooy mi ngi am lu mu jàpp ne mën naa doon pexe yu ko mën a tax a mucc ci nangam, wala pexe yu ko mën a tax a jot ci nangam, wala lu ni mel. Kooku moom li war ci moom mooy mu jéem a góorgóorlu ci boole ñaar yëpp, ndax loolu moo ko mën a musal moom, ndax munta yam ci te wakkiirlu kese rek, toog bañ a jëfandikoo sabab bi mënu ko, ndax bu ko defut jafe-jafe la koy andil, ndax day mel na ci kaw day niru ko wakkiirlu te ci biir wakkiirlu wul, ndax li mu wane ne war na ko gannaaw xolam a ngi ci ba léegi di ko bëgg.
Loolu nag kon li ko gën a mën a musal, gën a mucc ci moom, mooy na boole ñaar yi fi mu toll. Ni mu koy boole mooy na wakkiirlu ci xolam, xam ne Yàllaa yor yëf yi, waaye mu jaar ci sabab yi ko mën a tax a yegg ci li mu bëgg wala tax koo mucc ci li mu bëgg a mucc. Mu wax ne loolu yi li tax mooy suñ boroom tabaraka wa taala daf ñoo digal lépp loo xam ne dafa mën a yóbbu nit, man koo jural alkande, na ko moytu. Alxuraan suñ boroom da cee wax loolu ne bu leen yóbbu seen bopp mukk ci lu leen di alak, bu leen di teg seen bopp wala ngeen di jëfandikoo wala ngeen di sànni seen bopp ci lu leen di alak, bu leen ko def. Loolu li muy firi mooy lan? Mooy ngir dañu daw lu ñu mën a alak jëm ci lépp lu ñu mën a may ak mucc. Kon mooy suñu borom dalaa may jëf, dalaa digal foofu dëgg la nga wàkkilu ci moom, jàpp ne mooy alage mooy muccale, waaye na nga jëfandikoo sabab yi lay taxatee, yi lay tee alku, jëfandikoo sabab yi lay tax a mucc. Kon Yàlla dafa ko dig, dafa digle loolu, dafa digle ñu jëfandikoo sabab yi buñ tollee ci tolluwaay boobu. Mu daal di wax ne teyit ci dëgg-dëgg sax boo ko defee it day duggaat rek ci buntub la Seydina Omar waxoon ca peste ba wala ca la xewoon doon lu mel ne xew-xew bii xew rek corona ci ay wéradi mbas. Mu ne jóge gi ñu jóge barab sàngam daw dem dëkk sàngam, ndax dëkk sàngam kat bii ñu ne mbas mi dafay am, tàmbali na fi am, jóge fi daw dem ci beneen dëkk sàngam bi nga xam ne amagu fa. Waa ji nag ah xanaa ko na ngeen daw dogalub Yàlla, mu ne ko déedéet, dañu daw jóge ci dogalub Yàlla daw jëm ci dogalub Yàlla. Dogalub Yàlla fii mooy Yàlla dafay dogal mbas, daa dogal fii corona am fi, te corona xaj na jaxasoog nit ñi bokk na ci li ko mën a yóbbee nit sababal mu dal ko. Dëkk sàngam nag feeñagu fa, benn kaa amagu fa, ma daw dem fa ngir lan? Ngir daw ngir sabab lu ji luy tax Yàlla musal ma. Lii dogalub Yàlla la, te mooy jaxasoog nit ñi mën naa tax mu dal la. Dem fu mu amut itam mën naa tax nga mucc. Ñaar yëpp dogal Yàlla la. Kon damaa daw jóge ci dogalub Yàlla jëm ci dogalub Yàlla. Kon mooy génnuma dogalub Yàlla ba tey, mooy rek damay jëfandikoo sabab yi ma Yàlla may ngir ma mën a mucc ci li ma bëgg a mucc. Waaye teewul nag xam naa ne mucc moom dëgg-dëgg ci loxol Yàlla rek la nekk, ndax fa ma jëm it ngir di wuti mucc mën naa am foofa la ma yëf yi xaar, dama yegg rek mu dal ma. Waaye li ma xam ci kaw te man ko def loolu laay def. Mu daal ci teg moom sëriñ bi daal ne kon ci kaw, ci li feeñ ci sa kaw, ci say cër, na ngay fàggu, te mooy lépp loo bëgg a jot ak lépp loo bëgg a am del jaar ci yoon wala koy may. Lépp loo bëgg a mucc, lépp loo bañ mu laal la, del jaar ci yoon wi tax du la laal. Waaye ci sa biir nag, mooy ci sa xol ak ci sa pas-pas, na nga delloo lépp sa borom te xam ne mucc ak ñàkk mucc, am ak ñàkk ci loxoom la ne, moo koy def, waaye sabab yi defu ko. Yaakaar naa li ñu bëgg a wax leer na. Loolu nag ci lépp la doon, yi gën a kawe nga di ko xool ak yi gën a suufe sax, lépp ci lépp lay feeñ, ci lépp. Mu daal di wax ne ndax moom Yàlla moomu kat xamal ne sabab yii ngay wax moom Yàlla moo ko bind, moom Yàlla moo bind sabab yi. Kon sabab yi sa moroom bindeef rek lañ. Kon moom Yàlla rek mooy kiiwu ki yeyoo nga wóolu ko te teg sa lépp ci loxoom te taxaw ci buntam nag. Taxaw ci buntam mooy di ko yaakaar waxtu nekk nga di ko yaakaar. Boole nag ñaari anam yi dox yi nga xam ne moom nga war a boole. Loolu nag boo ko defee mooy jub gi nga xam ne jub gu mat sëkk la. Mu ne ndax xamal ne saa yoo xamee ne nanguwoo jëfandikoo, bàyyi nga bu njëkk bi, bàyyi nga bu njëkk bi, te mooy nanguwoo jëfandikoo sabab yi, mooy sa diine diine ju xajam lay doon, ndax deful la Yàlla digal. Saa yoo xamee ne tam nag da ngaa jël sabab yi far féetale ko palaasu Yàlla, te mooy jàpp nga mujj ne sabab yii moo lay may moo lay xañ, boobaa moom ak njullit dafa nekkatut, boobaa ak njullit nekkatut, ndax boobaa da ngaa jël cërub Yàlla jox ko kurul Yàlla.
Ndox mi gën a néew sax nga di ko naan, xamal ne ndox mi mënu laa màndal, Yàlla lay màndal. Waaye Yàlla daf ko def muy sabab sos, boo ko naanee naan ci li nga ci war a naan, mu bind ak màndi ci yow nga yëg ko. Te bokk na ci la koy firndeel, léeg-léeg nga mar ubbi butéel bi naan ci genn wàll wala lu ko weesu tuuti daal di màndi. Léeg-léeg nga mar mar wu toll noona ba noppi faw butéel bi lépp ngay naan doog a màndi. Mu wan la ne la kon ak màndeek ak regg ak yooyu yëpp rek ak mboolem lu mën a doon ci àdduna ci loxol Yàlla ne moo koy def ci yow. Waaye nag dala ko wutal ay sabab yoo xam ne ci ngay jaar pour yegg ca loola, ci ngay jaar pour yegg ci. Xam naa mën nañoo taxawal foofu kon ba ëllëg jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.